Ayca son yi bu Diop la ñu indil ci victime du net.
Waaw, victime dina tey dañuy dem ba Ngaabu rek, daal di jàngat xew-xew ba fa am, doy waar lool, metti lool, nekk lu yéeme loo xam ni mësul am ci àddina. C'est la première fois ci histoire u Sénégal ci lu ñu dégg, kenn mësul gis lu mel nii. Ñu dem xoole ji taalibe yi daan upp ak a raam ak a nërmeel ak lu sëñ bi wax ñu ne est-ce que daanub jël yuuxu, fan la ñu mujjee ak seenub sëriñ. Après ñu dellu siwaat incha allah.
Barke borom ay sëñ Mor, dama lay dóor de.
Barke Maa leen njëkk a bëgg sa bakkan.
Sëñ Tuubaa lañ doon wër. Sëñ Tuubaa lañ doon wër, newul ci yow. Yow jëmmi seytaane moo ne ci yow, ay jinne yu bon ak seytaane moo ne ci yow. Xam nañ ko ñun, suñu maam dañoo yëngu ci loolu, duñu ay jaayir. Man fa ma jógee ba ay jinne ba léegi ña nga fa ca daara ja. Dama lay wax lu leer, dañoo ñëwoon ngir jébbalu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Lépp luñ fi def nag ma ngi noonu, mais na la leer ni bis ni ki tey ñun ñii nga gis ak ñi nga gisul jébbeet ñoo jébbalu woon, dañuy seeti ñeneen ñoo xam ne wóolu nañ ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Yow da ngaa mën a yóbbu kenn fenn.
Man Sama sëriñ direct moo tuma sëriñ sax wutum dema fenn.
Bi ma xëyee laa dem barab ba tuubal Sëñ Tuubaa ngir liñ ko doon dendalal. Ngay woote naan Sëñ Tuubaa bu doon ñëw fii nangam, ñu la koy jiiñ, ngay sëgg di am loo def. Yow da ngaa wor ay nit ñi nga wor, xamoo leen sax. Da may déglu, da may déglu. Xeetu njibar yooyu ak yooyu da nga koy teg ci suuf. Da nga may déglu. Man su ma waxee ba pare dama ne ay njibar ak ay déglu ma.
Déedéet, da nga may déglu.
Barke borom Tuubaa, soo ma déglu dana dépassé loolu de. Barke borom Tuubaa, bi may ñëw damaa calme. Da nga may déglu. Xam nga tax nga may déglu? Eh Xaadim, bàyyi ma. Xam nga tax da nga may déglu? Da ngaa wor àdduna, ñu lay tasaare ci réseaux sociaux yi, ku nekk di def naka su dul noonu. Ndeke yow li nga nekk dara du ci dëgg. Sëñ Tuubaa kenn la. Amadou, yow photo yi rek bon na laa toroxal ak xasida yi. Ñun seetuñu kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Na la leer ni wallaahi la nga ji da nga torox bëccëgu ndaraw kam. Man maa la ko wax. Ay gor, xoolal sëñ Abdoulaye, ay prêt xaalis. Yow xaalis lañ koy jàmm.
Prêt ki di prêt ay 12 millions ñëw di la ko jox.
Yow xaalis rek ngay jàmm.
Ay millions.
Xam ne daal joxe jox.
Ay millions ay ki di pare mais pour ne dund ko fay.
Ñun Sëñ Souleymane Seck.
Yow xam ne ñoo ànd ak yow, duñ def nga taxawal dara si àdduna. Luñ bis luñ dugal nga teg leen, luñ dugal nga teg def.
Soo bëggee nga suturaal sa bopp.
Lu jox sa alal bi.
Déglu ma, soo bëggee suturaal sa bopp mooy woote gi moom dama la koy wax, woote gi na nga ko teg ci suuf, nga xool noo def. Wa ilaa boo ko deful, wallaahi la gis nga lii nga def, am nañ preuve. C'est de xoolal 10 ans de prison wala lu ko ëpp mën nga ko ci jëlee.
Sëñ Mor, mënoon na la Si lii nga ma def, lii nga ma def nag mënoon na la si.
Jàng nañ. 10 ans de prison wala lu ko ëpp.
Wala ko alamaan la xaalis bu bari.
Adultère yéen lépp nga fi def, tentative, faux et usage de faux. Jàng nañ, dina ay jaayir de. Wallaahi lazim, da ngay suturaal sa bopp rek, xam noo def.
Mi ngi noonu, kooku mooy Serigne Modou Lo Ngabou Junior. Muy koo xam ni jeune marabout la, koo xam ni li mu jàngal ci ay xale bari na, li mu defar ci ay nit bari na, li mu tabax ci ay daara bari na, li mu tabax ci ay jàkkaaki juma bari na. Yàlla teel ko dénk mbooloo nag, mu nekk xale bu ndaw, teel a yore jëmm joo xam ni boo ko gisee sa xel am ci fu mu dem. Gannaaw ba nag ñu ni dafa am ñu ko collé motif. Soo ko dégloo nag ak yi génnaat, buñ jàngatee jombul ndax affaire bi dil la wala dañ ko bëggoon daane la, wala soxna si nga xam ne moom la ñuy tuddee Aïda, ñu ni moom la ko seqaloon. Gannaaw ba def na ay vidéo moom tamit ci wax ji, tifaare ko ay wax yu nekk, ni ko da nga ma bëggoon a yàq, da nga ma bëggoon a mayloo Yàlla, da nga ma bëggoon a sànq, da nga ma. Waaye liñ jaaxal ñépp mooy te ay mbokki ndaw si war ko lijjanti mooy ana audio yi ndaw si. Ba léegi daal sëriñ bi lañ jéggi audioom, waaye atum Yàlla ñaar ñu koy waxtaan, góor ak jigéen, ci mankat bu ma la yoroon, bu ma la defoon nii nangam ak nangam, nga ni moom moo lay doxaan. Ba léegi audio yi sëriñ bi la ñu génne, te yow say audio génnut. Loo doon wax loo sëñ bi, foo yóbboon sëñ bi ba sëñ bi di la wax loolu? Loolu la ay mbokkam war a lijjanti ji. Moom Aïda moomu mu dem lijjanti ji lan la doon wax moom ba sëñ bi atum Yàlla mu di ko wax loolu. Ay question la dinañ ci ñëw. Waaye Omar bun Xataab Gueye, dafa mel ni léegi daal àdduna moom nii la, loo seq ak nit bu neexee kenn du dégg, waaye su naqaree nga génne. Am ñu ni nag fii la ñuy jaare, buñ bëggee daaneel nit dañuy fexe ba kole ko ci alal wala ci leneen, buñ ko bëggee daaneel daaneel ko.
Xam ne déjà Aïda lan la jublu ci lii? Aïda ab célibataire la wala ab marié?
Marié.
Am na jëkkër.
Am na jëkkër.
Jëkkëram moo nekkoon taalibe sëriñ bi.
Nekk Italie.
Léegi lu ko jotaleeg sëñ bi moom ba bañ seex yooyu?
Jëkkëram moo nekkoon demal toog ci sëñ bi, maanaam dem liggéeyal sëñ bi daal.
Ah, léegi après?
Bala fay xew-xew.
Ba la fay xew-xew.
Waaw.
Ci nan? Ci Aïda moo woyof wala sëñ bi?
Ah déet Omar, yow cas bi nag mi ngi ci société bi. Yow jàngat nga, yow da ngay jàngat vidéo li nga dégg ci vidéo bi.
Léegi xam nga.
Dana ko bëgg jiiñ de.
Ah waaw.
Pour ngay wax.
Non, Aïda moo woyof wala lan moo xew?
Ah yow kon comprendre.
Waaw, non, du question comprendre wala ñàkk.
Yow Omar mi, gis nga lu mu comprendrewul ci information yi.
Waaw.
Bàyyi ma Omar.
Plateau bi dañ fi bañ dof dof nag, Omar.
Xam nga problème bi mooy am na nit ku ne daa am loo koy rusee ak looy bàyyi xel.
Waaw.
Mais di ci sant Yàlla parce que au tout début bi mu njëkkee yëg information bi, nagam ci junior rek la yem, baax na. Man ba ne bindee ba junior rek baax na, mais junior, le fait que ñu koy tudd tur bi, ñu bari daa am fu mu leen yóbbu woon.
Waaw.
Man loolu ma ci metti woon te dérangé woon ma ba mënu ma ci wax dara, mënu ma ci def dara. Mais comme ci junior mi la yem, mooy sutura su xaaweeku la, mais aussi tamit da ko séq ak saay-saay. Waaw, parce que nit def na lu ëpp lool te lii dalu ko. Maanaam ñu bari damay bañ ab sëriñam, ab darajaam ak fi mu toll, taalibe yi mu amoon yëpp, ñu bëgg a jël lépp rek taxañ sànni ca mbalit ma.
Mais ni ku fi mës a def dara.
Waaw, parce que du caagin ni dafa def loo xam ne dafa bëggoon mu fees, du caagin dafa def loo xam ne moom moo taxaw pour mu fees. Mais mun na am lu nëbbatu woon la. Te nit mun nay def lu gën a ñaaw lii te feeñul nag. Bari na ñu koy duut baaraam lu nu ñu dugg ci, mais mun na am ñi ngi def sax lu ëpp moom li mu def. Léegi nag man soxna si lan la jublu ci génnee ay audio, ay vidéo pour mën a weer te ñu yàgg quoi seex. Bu doon daf ne woon ci njëlbeen rek loolu xew na. Moom wax ci ak ñam ca war a wax, parce que aussi tamit sànq lu tax ma ni la soxna si ban oyof la oyof ba lii mën ko dal.
Waaw.
Parce que tamit jigéen muccul ci nekk fenn, góor xeemeem ko, bëgg ko, am yu mu yëg ci moom. Mais bu dee da nga yor borom kër wala nga yor ay waajur, mais te kan ka seqal tamit am ay waajur. Mais li gën a jekk, gën a rafet mooy boo gisee moom mi ngi jël ay tànk di dox doxin woo xam ne doonul loo xam ne yow bëgg nga ko. Mais demal wax ci ak sa borom kër, mais wax ci ak ñi ngi ci war a wax, moom ñu tëj ak moom ci nekk, yamale ko na ko kii soxna jàmbur la.
D'accord.
Yamal ak moom fii, waaye tamit kay jëkkëru kii ba soxna si. Moom te jël soxnaam te xam ne daa am ñaar yoo xam ne kenn du ko dénkaane. Man foofu borom këram laay reproché. Moom soxna si def lii.
Ok.
Sa maanaam daf ci am loo xam ne ci mor sa jabar beneen góor warul ci doy.
D'accord.
Waaye tamit say doom yeneen loxo warul la ci doy. Daf ci am loo xam ne ñun dañ koy foye, jël ko def ko lu yomb, lu simple. Mais dañuy xaar ba jëyee am rek ñu tàmbali di jooy, alors que ñun ñoo njëkk a def erreur bu njëkk bi.
D'accord.
Ab soxna kenn du ko dénkaane.
Macha Allah.
Kenn du ko dénkaane aussi.
Bu ci xajee rek ñu ngi dellu si waat incha Allah. Su ka mu mel ni taalibe yi àndoon ak moom démb ba muy neex, maa ngi koy wax ci njëlbeen gi, bu sëñ bi toogee ci kaw ñu toog ci suuf, fu mu ne ñu fekk fa kaasu café, déggal ko laxasaay di ko liggéeyal, tey ñoo ko tiim ak ay vidéo di ko wax wax yu doy waar, te naan ko sax sëñ bi boo bañee mu ñaaw noppil, gàttalal say wax. Waaw, loo ci jàngat?
Damay wax ne kon ñoom mosuñu ko gëm. Dëgg la.
Ba dañ doon profité.
Waaw, sooy bu tey su may ànd ak yow ci ngor, ñu nekk ci ngor, ñuy def ci ngor, dara lu metti rek warta am rek ma ne xaaral ma wax la lu bon.
Exactement. Si.
Kon daa fekkoon suñu ànd maa yow dëggu woon. Nit ku nite noonu lay def. Ba pare da ngaa posé benn question boo xam ni son bu dafa doy waar, da nga ni message ku jigéen ki kese, ku góor ki rek la ñuy gis.
Waaw.
Gisuñu ku jigéen ki.
Ana ndaw si.
Kon ça veut dire que ku góor ki ku am sutura la. Su ko neexoon tey.
Waaw.
Lii ko message boo envoyé rek réponse ci la topp.
Ah, ndaw si est-ce que ndaw si daawul supprimer?
Non du tout. Tey bu ma moom ku jigéen ki, ku góor ki am na ko. Sëñ bi am na ko. Tey bu ma nee la son yi.
Non, am na supprimer tout.
Non, bu ma nee la son yi bu noo def nam naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm, ci saase yow di nga ma tontu dinaa ne sukkaay maa ngi ci jàmm naka moom. Même bu supprimer tout yaa ngi ak moom. Parce que am na noo xam ne mën nga ko te gis nga son yi bu nit bu la bëggee yàq da lay yàq ci lu gaaw, mën na la cee yàq. Te mën ngaa yàq nit it di ko yàq far yow yaa ngi yàqule te xamoo ko. Moom sëriñ bi yàgg naa yor li nga wax bari na. Am na xam-xam, am na ay taalibe, kii na daara yu bari. Seytaane dafa gaaw te seytaane jigéen la. Damay dégg ñu ne bu góor dee maytu na maytu jigéen ak xaalis ak lu bari, te jigéen lépp jigéen la. Ñun jigéen ñun dañoo doy waar. Nit bu amee jëkkër am na foo xam da nga ko war a limiter. Am na ñoo sëriñ boo ko doy topp parce que Yàlla mooy joxe lépp de.
Appel vidéo am jëkkër di wuyu.
Gis nga son yi bu Yàlla moom mooy joxe, gis nga boo gëmee Yàlla da nga naan Yàlla moom moo fi ne. Parce que Yàlla moom mooy joxe lépp. Yàlla moom moo ko jox lii. Moom ku jigéen ki nag bëggoon na ko toroxal. Lii am na, nan bàyyi fu wàññi di mu jéggi gëtam, nan dem ba ci kanam.
Macha Allah, jaajëf Adja Betty. Mu mel ni bi yëf yi xewee nag ak gars yi Liñ ko def ay mbokkam it jóg nañ, gis naa leen démb ak tey ñu ngi def ay vidéo, nee nañu du ñu bàyyi ko toroxal seen doom. Am na ko ni sax waxoon na yaayam ca teel ni ko ñii ko wër de dañuy profité ci moom, gëmuñu ko, àllam la ñu gëm. Maa ngi gis ay mbokkam di commencé vidéo, nee na duñ ko bàyyi mu jàll, faaw ñu jàppale seen doom. Kon mu mel ni daal toroxal nit am na ba ci topp lu mel ni.
Waaw, man de ci suba rek maa ngi ci waxtaan ak Caba. Gis nga son bu
Adja.
Fii ku ci nekk ak koo mën a doon, yaa ngi def loo xamante ni buggoo kenn teg ci bëtam.
Sutura si Yàlla.
Buggoo kenn ku ko yëg.
Sutura si Yàlla.
Moo xam nga def ko ba pare, moo xam nga nekk di ko def wala nga koy waaj a def. Yaa ngi def loo xamante ni Yàlla sunu borom moo njëkk suturaal nit. Lan moo tax mu bind guddi?
Wallaay wallaay.
Xam nga li nga wax noonu, man dafa attirer sama attention. Mënuñu balancer plus de 700 xaw ma 400 audio wu sëñ bi.
Waaw.
Bàyyi nit boo xamante ni yow wax ak réponse la.
Vraiment vraiment.
Mais loolu c'est malhonnête.
Vraiment.
C'est malhonnête. Man cautionné wu ma li waa ji def. Waaye Yàlla xam na ko. Parce que lu mel ni nii kenn du ko cautionné. Te dañ ni da doon wax ak moom mais jotu koo sàkku. Ñoom loolu la ñu wax ci vidéo yi, parce que vidéo yi dañoo bari.
Si si.
Ñoom loolu la ñu wax. Mais gis nga sutura nit jarul di xaaw yi. Te gis nga man dama ne nit ki boo ko gëmee rek gëm nga ko. Mais am na loo xamante ni Yàlla ak ñuy suturaal de. Kon ñun nañu suturaalante suñu biir. Mënoon nañ ko régler, lijjanti ko. Tegee ko ne kii jël jabaram mu ñibbi balaa dara di ci xew.
Waaw, bu ñu amoon sutura moom noonu la.
Waaw, sutura daal moom man gisatuma ko, amul leneen luñ ci mën a wax. Sutura daal, Yàlla ak ñuy suturaal, nañ suturaalante suñu biir, loolay dëgg.
Macha Allah. Ba ci vidéo yooyu sax xam naa ni jombul bu ak comme gars yi ñu ngi ci enquête, nañ ko xool bu baax a baax. Am nañu ko techniciens yi commencé xool, nee nañ.
Ah mais bien sûr.
Vidéo boobu ñu gis ci façon bu doy waar.
Ah.
Tànk yi du tànk sëñ bi.
Ah, doy na waar de.
Waaw, loolu ñi xam vidéo nañu xool vidéo bu baax a baax a baax.
Tànk sëñ bi nu ñu koy xàmmee te muy sol yëre yu
Non, vidéo béti par exemple soo yàggee def vidéo sa biir kër.
Corpulence, waaw.
Non, soo yàggee def vidéo sa biir néeg. Léegi su ñu indiwaatee beneen vidéo, bu jàngatee néeg bi dañuy xam ndax néeg bi mooy néeg bi nga daan defee vidéo ak mooy fi nga daan toog.
Collé ko ci da ngay xam.
Nañu xoolaat vidéo bu baax a baax.
Si, si. Am na solo.
Alaaji, mu mel ni kon sëriñ bi wax na ko. Nee na musul seq ak jigéen ju mu takkul naka sudul noonu. Lii nag nee na ci téléphone am na ba am ba pare. Nangu na ko, ndogalu Yàlla la, waaye nag ñàkk sutura gi nga xam ne feeñ na ci, noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga man de li may njëkk a wax ci sëñ bi mooy na tey tuuti moom it dal.
Sëñ bi.
Waaw, parce que am na ñoo xam ni ñi ngi koy défendre waaye xaalisam lañ bëgg a lekk. Lim jot a dese kës néew na teey, bu teeyut rek.
Mais foofu mbaa yëg nga dara sax?
Waaw.
Yëg nga ne sëñ bi li ñu ko doon jox ci turu sëñ Touba.
Waaw.
Ak alal jeeg mbooloo mi, gars yi dañoo commencé ni lañ ko doon jox.
Waaw.
Moomu ko, sëñ Touba ko moom.
Waaw.
Kon sëñ bi boo xewee sax mën nañ ni coppet.
Waaw, moo tax ma ne nañ tey tuuti, parce que bu tey tuuti rek. Am na ñoo xamante ne bi tey ñi ngi jóg di fëgg dënn di défendre ji, di defi vidéo. Fekk ne buñ paree dañuy won sëñ bi ne ko gis nga ni ma lay protéger.
Ah, Dañoo bëgg
ni may taxawee. Bu ko defee bu deful ndànk rek danañ ronqat la mu jot a yor. Te boo deful ndànk ngir dara ñëwaat mën naa jafe, parce que ña daan ñëw di joxe robinet boobu, boo deful ndànk tëj na.
Dañuy cëru.
Moom it na jéem a tëj robinet bi balaa dara di génnaat.
Oh là là.
Na xool, na def attention ci mbir moomu bu baax a baax.
Ñu ngi lay seetaan.
Xool ci ñi koy protéger, bu dee dañuy protéger te Yàlla rek tax.
Loolu laa comprendre mooy waa ji kañ lay déranger ba dund li mu dund. Waa ji dafa commencé am xaalis, am tur.
Non.
Am ñu ko voilà.
Yee, kii yàgg naa nekk ci lii, xanaa déggoo ko.
Dafa am Yàlla may ah.
Tëj leen. Tëjal.
Omar, topp ko après nga topp ko, topp ko nga gis waa ji.
Tëjal.
Topp ko.
Sooy bu tëjal.
Waa ji man dama ko topp.
Waaw, Ndiogu.
Dégg naa ko mu wax ay kii yu am solo.
Waaw, ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, macha Géré woo ko.
Li mu def am na solo. Macha Allah.
Tëjal yow.
Téléphone
Yow tëjal rek.
Mi ngi noonu Alaaji, doy na.
Kii naa ma bàyyi heure bi ma yor sama portable boo neexee du ma jël sama
D'accord.
Xam nga li ngay def, bu ma nee heure bi jeex na nga ne ma doo def.
Defaat war a ñëw ma am lu dul 10
Kon Adja, lii la ñu indi woon di ñaawlu rek li xew.
Damay tiital.
Man
Da ngaa kontaan ci 10 minutes.
Ñi ko rafetlu.
Bu doo bu
Waaw, tëjal. Ay yéen n'est pas commencé gul, taisez-vous. Waxal
yow. Yow may ñu sa verte bi yow.
Waaw, d'accord, sama verte bi, waaw, na man jàmm rek, nawet bi jàmm rek laa woote. Yow may nag yow mi yow di xam.
Sooy bu nga nuyul ñu Aïda sa mos.
Ndeysaan, waa
Aïda sa mos nga nuyul ñu ko.
Léegi loo ko fi tuddee?
Non, moom pour ñu leeral ni yow sa soxna ñu ngi koy nuyu.
Waaw.
Waaw.
Léegi li ma doon jeexalee.
Ah, kenn du nuyu Aïda.
Kenn bàyyi
Heure bi jot na yow it nag.
Kooku mooy yaay.
Xanaa yaa ngi koy soog a xam.
Li may jeexale Adja, man bokk defe naa plateau bi kenn encouragé wul sëriñ bi ni li mu def lu baax la.
Waaw, kenn cautionné wu ko.
Wax ak jabaru jàmbur ci ay caaxaan.
Waaw.
Loolu ay caaxaan la.
Waaw.
Waaye nag liñ ko def complot bi ba toroxal ko, loolu la ñuy ñaawlu. Loolu mooy li jaaduwul. Nit dañ koy suturaal.
Dëgg la wala.
Loo yor ci sa téléphone portable yow ak nit ki, boo mënee dindi, dindil, bul dénkaane, bul Yàlla xam ne ñi ma woo ci ay nit soo ay ba envoyé vidéo yi kenn xamul mu toll.
Bul def loolu Bu ko def.
ma ko yónnee kenn. Amul kenn ku ma koy yónnee.
Ok.